TV. Ginnaaw bañ jógee ci pause bi ñu amoon sànq nii, ñëwaat nañ ci deuxième partie muy suñu émission jàkkaarloo. Ñu ci ànd ak Baye Darou comme ni nga ko présenté woon rek. Baye Darou, léegi dañuy continuer rek. Ñoo ngi woon ci diggante mairie ba Touba ak Touba Ca Kanam ba tey.
Waaw, loolu moom li ma si leeral, yàgg naa ko leeral sa émission. Mairie Touba, Touba Ca Kanam ay partenaires lañ, mën naa ne ndax ñoom ñëpp ñoo bokk programme. Mooy ñoom ñëpp li leen ñor mooy liggéey sëriñ bi ci dëkk bi. Kon ñoom ñoo bokk programme boo ñoo bokk programme. Xëy na nag ñi xamul ñoo jël ay kàddu di wax, dugal di jaxase lu bokkul. Waaye jàpp naa ne foofu moom problème amu fa, te jàpp naa ne ñoom ñëpp li ñu gëm maanaam mooy képp ku nekk si dëkk rek war nga mën a dox si programme boobu noonu, mooy programme boobu du jëmal dëkk bi ci kanam. Te ni Touba Ca Kanam juddoo, yeneen i kuréel dina ko juddoo ci dëkk bi pour lu gën a jëmale dëkk bi ci kanam. Ndax loolu moom suñu ñaan la ko dëkk bi moom li war a defar dëkk bi moom faaw day am, ndax suñu ko ñaan.
Mais Baye Darou, ba tey ñu def ci mbënn mi, ndax gis nañ nawet bi jàll, gis na dëkk bi ni meloon ba amoon ay moor diggante yoon Daaru gii nii ak ci Touba, foo si dem fu si bëri ndox ma dafa desoon. Ba léegi nii bu ñuy xool côté gare bii nii, gis nañ ndox ma ba léegi moo ko des. Est-ce que tamit état bi ak maire bi waruñoo tegaat beneen programme pour génn ndox mi biir dëkk bi?
Xam nga maire bi moom li ko war surtout man dama naan maire bi mooy li mu man maanaam mooy dox ci wax ci, mais ki nga xam ne moom moo mën a réussir loolu muy def nag mooy état bu Sénégal. Ndax dëkk boo dem Sénégal, état bi assainissement ba fay def, état bu Sénégal moom moo ko fay def. Touba assainissement bi état bi moo ko fi def. Entretien bi dëgg la, commune bi li mu ci mën mu ko def, waaye tamit lu ëpp doole état bi la war. Yaakaar naa situation bi bu demee ba jéggi dayoo, gis ngeen ministre intérieur dafa ñëw fi def ab total, yaakaar naa ñëpp couvrir nañ événement boobu, ñëpp couvrir, dégg nañ kenn ku nekk gis na déclaration yoo xam ne defal na ko. Kon dañuy ñaan rek maanaam ñu gën a baral liggéey boobu noonu balaa ñoo dugg ci nawet bi, loolu noonu mën a féete boor. Ndax dëkk bi dañoo seetlu ne heure bu ndox wàccee, li ñuy def rek maanaam mooy jóg def ay attaque jëmale ko ci maire bi, te duñu xam ne maire bi li ko war lépp def na ko, li ko war lépp ci taxawaay def na ko. Kon ministre intérieur maanaam moom laa interpellé direct, ñu di ko tàllal loxo, di ko ñaan lu mu mën si ci gaawal liggéey bi, lu mu mën ci maanaam fexe ba nga xam ne maanaam assainissement bi maanaam jëm ci kanam, mu def ko. Ndax loolu yaakaar naa mooy njariñ population bu Touba yëpp, mooy njariñ tamit maire bi. Loolu moom lu ñuy wax la, te lu ñuy teel a tamit alerte la, ndax dañoo xam population bi maanaam seen doxalin. Kilifa gi moom surtout li may wax rek, li ko war surtout mi ngi ci, li ko war a wax tamit dina ko wax. Ñi ko war a jot ay kàddu tamit surtout dinañ ko jot ay kàddu. Ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ di ko jàppale, nga xam maanaam ñun ci kàddu yi gi ñuy waxee mooy kàddu maanaam ñëw di ko jàppale, ndax ñun yoruñu communication commune bi, waxewul maanaam tamit ci maanaam turu commune bi, waaye sañ nañoo nekk ay ndaw dëkk bi, gis ñu kilifa gi mi ngi liggéey, gis ñu kilifa gi maanaam taxawaayam rafet na, ñu am suñu soutien maanaam jëmale ko ci moom. Kon lépp lu ñu am suñu xalaat ci loo xamante maanaam lu defar la, am nañ droit maanaam wax. Am na yeneen révélation xam ne ku ko bëgg nag da ngay dem nag maanaam ci conseil municipal, wala nga dem ci commune bi, wala nga dem ci ñi nga xamante ne maanaam par exemple ñooy communication commune bi, ñu leeral la ci li nga xamante ne maanaam moo jëm ci doxalin commune ba ak doxalin leneen. Waaye en tant que am monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom, ndaw yoo xam ne dañ ko sopp, ndaw yoo xam ne dañu ànd ak moom, ndaw yoo xam ne dañu gëm programme la, suñu amee loo xam ne dañ ko war a wax, danañ génn maanaam wax ko. Suñu gisee tamit loo xam dafa jóg dal ci kawam ci loo xam ne du yoon, bu dee ci rajo nga ko def dinañ dugg tontu la, bu fekkee ci télé nga ko def, bu fa jotee dinañ àgg tontu la, bu dee ci internet nga ko def dinañ gën tontu la. Ñun noonu daal la ñuy doxee jëmale ko ci kilifa yi.
Mais ñu gis boobu ba tey nag attaques yi bëri si Lat Ka trop, après avant élection yi, après élection yi, ba léegi nii daanaka kenn bàyyiwul. Leader bu génn ne ab Lat Ka liggéey liggéey te nag yenn saa day am raison ndax.
Xam nga attaques yi moom, yaakaar naa du ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka rek lañ ko jëmale. Dëkk bi moom bëri na fi ñuy jël ay attaques jëmale ko ci kilifa yi.
Mais dafa raw ci Lat Ka.
Damay ñëw, dama ne ñi nga xam ne dañuy def attaques yi, da ci am ñoo xam maanaam par exemple dégg nga yàgg naa ko wax, am na ci ñoo xam maanaam ay santaas ak i tappale ak i caaxaan moo tax ñu def attaque di ko jëmale ci maire bi. Ñenn ñi dañoo nekkoon ci biir maanaam jaxasoog maire bi, def loo xamante ne maanaam maire moom képp koo xam ne da ngaa jubadi, wala képp koo xam ne doxinu leer, wala képp koo xam ne ci ay tappale ak caaxaan nga nekk, yéen ñaar du ngeen mën a ànd. Ñenn ñi maanaam loolu moom moo dox seen diggante ak moom, ñu nekk ci tappale, nekk ci caaxaan, mu génne leen ci boppam. Ñenn ñi maanaam dañuy def ay santaas, def ay tappale, def ay caaxaan pour bëgg a jaxasoo ak moom, te moom doxewul noonu. Ndax dama ne monsieur le maire Abdou Lahad Ka, képp koo gis mu ànd ak moom, jàppal ne ku jub, ndax moom du ànd ak ku jubadi, du ànd ak ku nekk ci tappale, du ànd ak ku nangu te liggéey.
Mais ñu gis boobu ba tey mu commencé ab poste de santé, mais ak tëlib Sam ak poste de santé, mais ba léegi nii presque ñaata at, 2000 lan 2000.
Mais mairie bi moom, mairie bi
Mais ba léegi poste de santé nga xam ne presque yow benn garab da koy war doon.
Mairie bi moom ci wàllu santé taxawaayam rafet na ci li mu si def lu bëri bëri. Poste santé ñi yenn yi pare na, ñi yenn yi pare na, yenn yi poste santé yi ñu ngi ci chantier yi, gars yi ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo.
Mais dafa yàgg.
Tëli Samb bi li ma la jox mooy yaakaar naa bi tegee xeer léegi yàggul, da ngay dem nga def visite, nga dem xool tëli bi, nga gis taxawaay bi nga xam ni am nañ ko fa. Tëli bi yaakaar naa mi ngi avancé.
Te liggéey bi taxawul, te liggéey bi mi ngi avancé. Kon soo demee def visite, di nga gis li ma lay wax maanaam leer nañu. Tëli boobu moom taxawaay la boo xam taxawaay boo am solo la ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka def. Waa Sam ñi nga xam ne dëkk côté boobu noonu moom, chaque jour ñu dugg ci rajo yi, chaque jour ñu génn ci internet yi di ko félicité ci loolu noonu, di ko encouragé ci loolu noonu. Kon yaakaar naa loolu moom taxawaay moom rafet na ci.
Baye Darou, ñu gis Touba ak problème mu ndox, ndoxum naan. Ñun dafa mel ni xawma état moo ñu respecté, xawma dañu am problème mu maire. Ñun daal forage ndox moom daa mel bokk suñu programme. Forage bu yàqu, forage jant baa ngeen même eggale hôpital jant baa ngeen depuis 3 mois plus mënuñu am ndox ci hôpital. Loolu est-ce que jaadu na tamit?
Non, xam nga Xam nga mooy li may leeral chaque jour, moo dafa jar, xam nga li dafa baax ñuy waxtaan, di leeral population bi, ñuy xam dëgg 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 dëkk bi li nga xam noonu lay doxee.
ñu ne am nañ maire bu responsable.
Programme ndox mu Touba ni ñu dénk commune Touba, monsieur le maire Abdou Lahad, loolu la sëriñ bi jëlee ndox mi dénk ko kuréel gu ñuy wax Maawu Rahmati. Ndoxum Touba, sëriñ bi Maawu Rahmati la ko dénk. Ñoom ci taxawaay boo xam taxawaay bu am solo la ak OFOR ak commune Touba ak mboolem képp koo xam ne maa nekk ci dëkk bi te war a jàpp ci liggéeyu dëkk bi. Li sëriñ bi génn bëri dem génn wax ko, yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, monsieur Mountakha Bassirou, ñu ko ñaan mu yàgg ci loolu ànd ak wér. Mu ne woon bu dul woon liggéey université bii nga xam ne monsieur le maire Abdou Lahad la ko dénk, tey attaqué maanaam Lac de Guiers bi. Kon sëriñ bi yaakaar naa maanaam moom chaque jour maanaam lu jëmal dëkk bi kanam rek ci lay dox, ci la lay xalaat.
Mais loolu sëñ bi la, mais maire bi ñu bëgg wax ñun ak forage yàqu yi nekk si biir dëkk bi.
Dama lay leeral ndox mi, dama la Maawu Rahmati lañ dénk ndoxum Touba. Commune bi sëriñ bi da ko jox ndigal pour mu war a ñëw participer ci ndox mi. Kon commune bi li mu war a def, li mu def ci ndox mi lépp, loolu li mu def ci ndox mi lu leer nañ la. Jënd na six moto pompe yoo xam ne maanaam ay pompe la yoo xam ne dafa jëm ci forage, pompe yoo xam ne valeur 82 millions la. Forage yi bëri na, forage yi panne yoo xam ne maanaam pompe yi fa dem commune Touba moo fa yóbbu, recruter ay nit di leen fay.
Ba Baye Darou, lii est-ce que mën nga ñu indi firnde boo xam ne man mën na ne lii maire Abdou Lahad Ka moo jël ñii nii ak lii ak lii def ko fa?
Ci ndox mi.
Ci ban forage, waaw.
Waaw, xam nga yow, man dama la yow, man ma toog fii di wax ci.
Non, xam nga boo toogee fii naa ne Abdou Lahad Ka moo fi def forage, moo jënd machine pompe def ko ci forage, te chaque jour ñu dégg rajo yi, te ñun ñu nekk si terrain bi di gis Touba li fi am. Problème ndox bi fi am.
Non, loolu avancé na, loolu avancé nañ loolu ci loolu. Xam nga yow man mi amul fi man laa toog. Touba, population Touba yëpp dama dégg maanaam monsieur le maire la jënd na six moto pompe yoo xam ne jëm ci forage la, pompe forage di ko wax te nekkul loo xam ne maanaam dama la six moto pompe forage yoo xam ne valeur 82 millions, loolu dañ ko publier mu leer nañu, àdduna bépp ko gis. Touba gépp xam loolu. Loolu moom dépassé nañ carrément. Dama la maire participation ci ndox mi mi ngi koy def. Maawu Rahmati bi nga xam moom la sëñ bi dégg ci ndox mi, surtout bu ñu génnee ñoom li ñu njëkk a def maanaam mooy sant maire ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def ci ndox mi. Waaye nag ku am looy entrepreneur ci ndox mi wala képp koo xam ne daa am looy laaj ci ndox mi wala nga bëgg ko xam, da ngay dem nga dem wax ak Maawu Rahmati, ñoom lañ dénk ndoxum Touba. Kon ndoxum Touba man mënu ma ci sori. Li ma xam daal mooy commune bi mi ngi ciy jàpp, mi ngi ci def taxawaay bi nga xam moo ko ci war, comme ni ko sëriñ, comme sëriñ moo la ci jox ndigal. Léegi la ci des nag moom Maawu Rahmati moom ñu yor ndox moom kuy laaj nag ñoom ngay laaj dëgg-dëgg système ndox nan lay doxee.
Ñu gis Touba problème mu sécurité bi mu am, ñu gis fan yi attaques yi fi am, particulièrement ñaari pneu yi ñu nekk nii. Bu yàggul am na benn attaque bu métti bu am, te presque heure bii la, 20 heures, nit ñi ñëpp di xoole, ñii di dox seen soxla, ñu attaqué benn place. Ñu bañ koy coow pareegul, ñu attaqué waat beneen kër boo xam ne digg bëccëg la.
Waaw, loolu moom.
Est-ce que loolu tamit état bi warut a, maire bi warut cee gën a soññ état bi pour ñu gën see jug, ndax gis nga dëkk bi tamit ku ne xam ne spécial la.
Xam nga dëkk bi c'est spécial, mais day am loo xamante ne par exemple lu jóg ci dëkk bi, lu jóg ci dëkk bi ñu ne maire bi. Loolu tamit waa Touba war nañ ci gën a yeewu, ñuy xàmmee li nga xam ne commune bi moo ko yor, li nga xam ne état bi moo ko yor, li nga xam ne kenn kenn dafa yor. Sécurité publique bi yaakaar naa état bu Sénégal moo ko yor, jaar na ko ci ministère intérieur. Ñu def ay poste gendarmerie fii, def ay poste ay brigade. Yaakaar naa fii nii poste yi gis nga ni bëri na, bëri na Touba, mais nag war nañ gën a yokk kaaraange bi, parce que dëkk bi màggaayam dafa jéggi dayoo. Kon poste police yi ak poste gendarmerie yi war nañ ko gën a yokk pour suñu kaaraange gën a mën a jëm ci kanam. Waaye commune moom li ko war ci kaaraange pour muy éclairage public bi nga xam daf ko war, yaakaar naa moom doo ma ni moom fii moom leerul. Kon maanaam moom maire moom la ko war ci dëkk, maanaam mooy éclairage public moom mi ngi koy doxal. Sécurité bi nag maanaam ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp. Képp ko nag da nga nekk ci koñ, nekk ndaw, gis fa loo xam maanaam dalul sa xel, gis fa loo xam maanaam loo jàpp ne maanaam lu yàq la, nga teel a alerte ñu jug ci loolu noonu.
Baye Darou, Ok, ñu dem international, gis nañ coow li bëriwaat trop diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, coow li bëri fan yi daal.
Sécurité bi ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp.
Ñu gis ne woo nañ Ndeye Khady, maanaam borom salon bi. Ñu gis après bi ñu ko woowee coow li commencé bëriwaat Adji Sarr. Après, avant loolu, sorti Adji Sarr bi ci Télé kii bi France 2, kii RFI, France 24 ak télé européen yi daal. Ak après dina ñu pare, Ousmane Sonko tamit def sortie bu yaatu, mel na ni attaqué leen, wax ne lépp yéen la, complot bi Bassirou Gueye la, nangam nag extra, tudd ay tudd daal, ne lépp nag nday mbir gi Macky Sall. Ñu xam ne yaa ngi ab boo xam boo dalee bi en tant que Baye Darou nekk benn bokk yaakaar te mënoo ko ñeme, mënoo ko ñàkk a laaj ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Lan ngeen xaar? Est-ce que tamit waru leen bàyyi jàmbur mu liggéey?
Waaw, xam nga dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, yaakaar naa doxin bi benn programme depuis dossier bi tàmbalee ba léegi, Ousmane Sonko li muy wax moom la, li mu génn di wax ni moom la continué wax. Moussa Ousmane Sonko kenn mos a dégg fu mu taxawee wax ni Adji Sarr sequ ma ak moom dara, dañ maa complot rek lay wax. Mais comme vidéo wala nga am wax boo xam Ousmane Sonko moom taxaw na weddi ni maanaam moom deful. Nga xam nga ne comme nee na dañ caa complot ak comme nanga ma naan affaire bi mi ngi ci loxoy yoon. Man daal la may wax, man moom mënumaa weddi wax Adji Sarr, gëm wax Ousmane Sonko, parce que ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ, comme dañoo jote ñoom ñaar ah. Te man dama gëm sama si bu réew, damay xaar ba procès amee, maanaam ku yoon atte ni yaa am dëgg, ma xam ne kooku noonu maanaam.
Non, Baye Darou, bu ñu suivre yeneen projet yoo xam jaar na, bu ñu suivre projet Khalifa Sall bi.
Xam nga man
projet Karim Wade bi. Non, déglu ma, pardon, ma meggale. Bu ñu gisee projet bi jaar moom, ñu xam ne projet yëpp politique la. Est-ce que tamit bii warut a tey xel opposition bi Ousmane Sonko nga jékki-jékki rek un bon jour bëgg na ko da ngaa violé nangam na loolu tamit, est-ce que yéen na maa ci réew am démocratie?
Yow da Yow da ngaa mos a dégg benn opposant bu jàpp te néewul procès bi man ma jàpp procès politique la.
Baye Darou. Ah, mais
waaw, procès Karim Wade, xam nga procès nee na procès politique la. Procès Khalifa Sall.
Fu mu mujjee?
Waaw, dama ne procès bu yow da nga mos a dégg laa benn procès laa boo xamante dañ ko jël, ñu ne procès bii di procès politique.
Non, mais
opposant bi laa heure bu leen wooyee dañuy wax maanaam procès politique. Waaye dama ni man Baye Darou laa wax, bokk Benno Bokk Yaakaar di jàpp président Macky Sall. Man dama gëm sama si bu réew. Dama ne mënuma gëm ne Adji Sarr waxul dëgg, Ousmane Sonko moo wax dëgg, moo wax dëgg, ñaari Sénégalais yi wax lañ. Mënuma weddi kii gëm kii, xam nga lan laay xaar. Bu heure bu yoon attee, maanaam ku mu jox dëgg, man ma xam ne keneen kay des maanaam moo def lu mu war def.
Mais gis nañ après sortie Ndeye Khady Ndiaye bi, mu mel ne moom dafa gën a confirmer la ma waxoon.
Man sorti Non, Man sorti Ndeye Khady Ndiaye ak sorti Ousmane Sonko, sorti Adji Sarr, sorti keneen keneen, dama ne wax ji laa wax, man laa wax la ma ci jàpp, maanaam man 6 6 laay xaar, maanaam man ma def liggéey.
Est-ce que yéen tamit waru leen a bàyyi mu jeex fi doon woon?
Dossier la boo xam ne comme ni ci loxo yoon, man wóor naa sama 6 6 réew bu àttee, maanaam comme jox dëgg, ma xam ne kooku noonu par exemple kay des maanaam moo tooñ moroomam.
Naka nga gisee discours Ousmane Sonko bi tey? Tey li mu wax?
Ousmane Sonko du ma ko déglu.
Ah, lu tax mais?
Boog maa moom programme gëm may waxam.
Déet, mais tey li mu wax, boo ko digloo da nga xam ne kii responsable dëgg te wóor na boobu.
Dama ne man bokk maa Ousmane Sonko programme, du ma déglu discours am.
Dégg nañ mu ne convoqué nañ ma, dinaa dem, waaye maa ngi wax sama militant yi na ñëpp toog, bu kenn dem, bu ma kenn gunge.
Waaw, xam nga nit ñi bu ma kenn gunge ak nañ dem, nit ñi moom yaakaar naa sénégalais moom am nañ fulla ak fayda yoo xam ne yaakaar naa kenn du leen manipuler. Kon na ndaw yi nañ tirer leçon ci loolu noonu rek. Bu fekkee Ousmane Sonko moom dafa yor benn commande boo xamante ne maanaam par exemple su leen bëggee yëkkati dana la ñëw leen ma yëkkati leen, su leen bëggee toog loolu leen toog leen. Ah mais loolu noonu kon ñoom message la boo xam ne da ko jëmale ci ñoom. Après loolu ñoom ñooy xam rek ak Ousmane Sonko. Waaye man daal li ma gëm ba gëm ko daal mooy man laa wax programme Ousmane Sonko, maanaam li ma ciy xaar maanaam mooy 6 6, man moom laa ci wóolu te moom laa ci tëggu. Gëm ma ci wax, gëm ma waxi Ousmane Sonko di weddi waxi Adji Sarr, gëmaguma waxi Adji Sarr tamit la tant que 6 6 maanaam deful liggéeyam. Noonu laa ci doxee.
Ah mais Ba ñu gis parce que réew mi ñu si bëri xaw a am njàqare si buñ ko tëjee réew mi dina tàkk, wala buñ ko bëggee réew mi dina tàkk. Est-ce que yéen tamit waru leen a bàyyi xel avenir réew mi ëllëg? Ndax ngir la ngir bu ñu xoolee message, bu ñu xoolee message bi leen xale yi waroon ci mois de mars bi jàll nii, est-ce que war leen cee bàyyi xel tirer leçon?
Message boobu Xam nga man message bu tëjee diw réew mi dana tàkk, man du gan ci samay nopp ci Ousmane, déggoo ma ko rek ci Ousmane Sonko. Message réew mi bu tëjee.
Mais bi da ko confirmé ndax amari fi amoon.
Dama ne ñu ko ëpp dayoo ci réew mi def na lu yoon ñu jàpp leen tëj leen te dara yëngu. Kon réew mi dana tàkk moom, loolu man moom jaaxaluma te tiitalu ma. Message boobu yàgg naa ko dégg sama nopp, waaye jàpp naa daal maanaam li gën mën a mooy nañ nekk ci dëgg, nekk ci ak jub, nekk ci aw yoon.
Ñu gis ñu gis bi élection yi jàllee ba tey, président Macky Sall mi ngi mobiliser waa këram yi fu ne ma fa yónnee ay émissaires, mais bi ñëwee fii nga xam ne moom fii mooy gëble bi Mbàkke, ki leen fi yebaloon da ngeen a xeex ak moom, xeex seen biir yéen comme dab rek APR moom pëccoo ko xeex rek dóor ay chaise xeex yaa ma gën a xam.
yaakaar naa mooy Waaw, politique moom, coow politique moom yàgg naa am te fu nekk coow am na fa. Man nag politique bi dafa am doxalin ma ci doxee boo xam ne doxalin woon lu ma naan sax doxalin lu bees la. Man dama am sama programme boo xam ne dama ko gëm di ko doxal, mooy président Macky Sall laa gëm programme, ànd ak moom di défendre programme am. Dëgg la, keneen ku nekk ci la ngay dox ak ci la ngay ca say clan yi nga nekk ak ci sa lobby yi nga nekk ak sa tapale yi nga nekk, man loolu man ëmma ci lu ma ci yàq, ëmma ci lu ma ci defar. Man en tout cas li ma gëm mooy sama bopp defar naa ko ba nga xam ne lu ñaaw kenn du ma ci dégg, Kenn ma gis ci tamit loo xam ne ku ma ci fekk xeeb ma. Leen lu waay def nag ak leen lu waay doxal tamit, loolu noonu moom yow la engagé. Ña doon xeex ak ña nga xam ne ñoo doon jàppante, loolu ñoom la engagé. Man la ma gëm mooy président moo woote wuy si naa, gis ma fa loo xam ne moom lu ma convaincre la, ñibbi naa.
Mais gis nañ ay responsable yu génn, ñu bañ a cité tur. Am ñu ne dafa amoon ñoo xam ne ay gros bras yoo xam ne ñoo àndoon ci délégation yi ñëwoon pour jaxase ndaje mi.
Loolu lépp mën Loolu mën naa Loolu mën naa am, mën naa ñàkk, waaye politique daal li ma xam ba gëm ko mooy képp ku koy def, maanaam da nga waajale sa bopp ba nga xamante ni maanaam par exemple lépp lu ñëw bu mu la bett.
Est-ce que loolu mën nga ko confirmer? Ak ñan la?
Nit daal fooy jëm da nga jël sa responsabilité.
Mais yéenu neen ngeen xeex yi tamit, est-ce que li exemple la ci réew mi en tant que ñoo xam ne ñoo yor pouvoir bi, buñ dee xeex ñun fuñ jëm?
Xam nga man dama ne kenn ku nekk laa la wax, responsabilité yi nga war jël ci sa bopp yow jël ko rek.
Kon yow ba ngay dem da ngaa yoroon sa sécurité bopp.
Non, man daal dama ne nit ku nekk responsabilité yi nga war a jël ci sa bopp ak fooy mën a dem jël ko sa bopp. Leneen les nag moom man mun ma si indi ay détails quoi.
Élection yi ñëw, est-ce que am ngeen yaakaar pour gagner, yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Chaque jour dañu am yaakaar pour gagner, kenn du jëm.
Secteur ñu bàcc leen ngeen ne am yaakaar.
Kenn du jëm ci làmb.
Yéen du ngeen bàyyi de, ay mel ni de. Secteur ñu bàcc leen.
Chaque jour daal ñi nga am yaakaar ni président Macky Sall mën na gagner Touba, waaye nag faaw ñu organiser waat, toogaat waxtaan.
Comme?
Waxtaan bu mënta ñàkk. Ñi nga xam ne fi nekk ay responsable, nañ daje, nañ toog waxtaan, ndaw ñu mën a toog si ñoom waxtaan pour ñu mën a liggéeyal maanaam département bi, rawatina commune Touba. Su waxtaan amul, pëccoxoo gi amoon bu amaatee tamit la fi amoon rek moo fi amaat. Laa wax lu may leer.
Biir ñëw kenn ma yaakaar pour ñu jiite ko ba ñu jiite la Makhtar Diop wala?
Non, loolu programme président Macky Sall la, ku fi indi daal man d'accord naa pour ñu ànd ak moom.
Mais leader yi fi nekk tamit xanaa amuñu mérite. Pourquoi pas ñun, pourquoi pas yéen waa APR ba ngeen tànn seen bopp? Aussi tànn seen bopp.
Man am na soo ci leader yi nekk fii yëpp, ku président Macky Sall tànn laa la wax, pare naa pour jàppale.
Gis nañu élection yi jàll, conseil départemental bi comme d'hab rek, Serigne Fallou Mbacké da leen a bàccaat bàcc yu métti encore une fois ci bannière Yewwi Askan Wi, nga xam ne coalition bu bees la, matut 3 mois su ma jumul, bàcc leen ci en tant que conseil fii département bu mel ni Touba ak liñ ne moom la fi Touba def lépp.
Waaw, xam nga manipulation yi nga xam ne moom Sëñ Fallou def maanaam ba gañe waat conseil départemental bi, loolu après moom mi ngi suñu kanam. Comme moom moo gagné conseil départemental te ñu ngi jëm ay élection, coalition boobu noonu nañ dem rek, bu ko investir waat da nga xam ba xam moom ci coalition boobu la gagné woon wala ci lan la gagné woon. Man jàpp naa ne man coalition Yewwi Askan Wi ba nañ fa nekk bëgg dara, duñ nangu ñu investir Sëñ Fallou maanaam ci élection législative.
Badar bii ñëw xanaa candidat ngay doon, bëgg ngaa nekk député wala ak xanaa di nga fexe doon candidat ci député yi ñëw?
Man sama ay ambition ci politique dépassé na député. Président Macky, président fee président Macky Sall nekk, man bëgg naa fa toog.
Xanaa loolu moom kañ lay doon?
Ah mais kenn ki ko jox mooy suñu borom rek. Président tegul ko fa, Yàlla ko fa teg, te Yàlla moo fa teg moom mën na lu nekk.
2024 ndax Macky Sall am na droit def doon candidat?
Loolu moom programme moom mooy xool moom.
Déet, mais Macky Sall taxaw fi wax li mu wax, président Macky Sall taxaw fi wax li mu wax.
Président daal ci lépp lu nekk dinaa ko ci fekk si, mais nag Dama ne day nekk ak candidat wala nekk ak candidat, loolu moom programme.
Nii na pas. Mais Constitution Sénégal moo ko wax, ñaari mandat yi tegaloo kenn amul droit def, nga bëgg ñëw naan ay Macky Sall moo fi def lii.
Macky Sall la. Man laa wax, président laa wax, lépp lu mu nekk maa ngi ci.
Kon bu posé troisième candidat da nga ànd ak moom?
Ma jàppale ko waaw.
Ba da xanaa da nga bëgg sacrifier réew mi?
Mais sama dëgg laa la wax, sama.
Foo ko teg?
Li ma gëm laa wax rek. Da nga ma dal émission mooy wax li ma gëm. Man noonu laay fonctionné, man fépp ma nekk li ma gëm laay wax. Président bu posé waatee candidat dama koy jàppale, mais moom day ñëwaat wala du ñëwaat, loolu moom programme.
Waaw, yëkkatil micro bi ne wax ma yan raison nga teg, bu dee bilan wala fan. Gis nañ boobu tey xëy ndaw maa ngi nii, réew mi gën a métti, gën a ndóol, faqiir yi gën di faqiir, miskin yaa ma gën a xam. Nga bëgg fee tegaat président Macky Sall, nga bëgg ne bëgg ñëw bëgg fee ay troisième mandat ba dara loolu.
Président moom programme am ci réew mi gëm naa ko, te man boo amee ambition jiite war réew mi pare naa pour jàppale ko. Loolu la am lu may wax. Li nga xam ne mooy réalisation mooy li fi jëf li muy ñàkk a jëf nag, loolu yaa ma gën a xam, parce que yow.
Ah man gën ma wax.
yaa ngi ci terrain bi, yaa ngi gis surtout li nga xam moom immigration yi xam ni ñu koy def dëkk bi.
Immigration boo xam ne mënoo inauguré presque da nga inauguré toog at dara du liggéey, hôpital Touba baa ngi nii.
Doo ma ne président liggéeyul.
Hôpital Touba baa ngi ba ñu inauguré ba tey commencé guñ ñëpp ñaata at li mu amaat.
Da nga am information ne commencé gul.
Commencé guñ.
Ah.
Ah demal xool.
Ah demal bi demal nga def visite nga xool ba xam.
Déet, loolu kay yow yaa ma gën a xam ba dara, yow mi nekk biir dëkk, ma nekk biir dëkk, yaa ma gën a xam.
Xam nga man li ma gëm laa wax, dama ne man ci ay relation président Macky Sall li may gis man doy na ma, te man jàpp naa ko. Mënu ma nag convaincre population bi yëpp ñoo ñëw jàppale ko. Waaye man gëm naa ko, jàpp naa ko, programme am doy na ma. Loolu laa mos lu may wax.
Ndax seetaan nga match Sénégal démb bi? Ak noo ko ak ban émission nga ko doon seetaanee ak naka nga dundee après match bi?
Non, match bi moom ñun moom ay sénégalais lañ. Kon bu suñu réew dee football, li ñuy def maanaam mooy faral ko, soutenir ko, ñaanal ko. Waaye nag dañoo sàmm tamit nag ay war may dëkk bi, ndax ñun Touba lañ dëkk. Te Touba képp ku dëkk daa am doxalin loo xam ne moom nga war a dox ci dëkk bi. Teel bi lañ ko war a seeraane. Sàmm nañu war may dëkk bi, sant nañ bu baax, gërëm nañ.
Mais gis nañ final ba yéen waa Touba, parce que ñu si bëri dëkk bi doon na riir de.
Mais loolu ay wax la, loolu kii la, gars yi dañuy wax rek. Dëkk bi moom taalibe yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, vraiment sàmmonte nañu li nga xam mooy war ma dëkk bi, te ñu ngi jëfe ndigal bi. Yenn manipulation, yenn journalistes yi nga xam ne dañuy jël ay yenn vidéo yi di ko copier coller, di ko véhiculer ci réseaux sociaux yi, dañoo war a bàyyi loolu. Képp ku fi nekk journaliste.
Baye Dar, bu attaqué journaliste, seen liggéey la ñuy def, seen liggéey la ñuy def bu ñuy attaqué.
Non, pas seen liggéey. Dëkk bi dafa am noo xam noonu la bindoo. Boo fi nekkee nekk journaliste, daa am doxalin moo xam ne nga war a dox. Soo ko gisee sax loo xamante ne lu jaarul yoon la, war nga ko mën a nëbbu ngir borom dëkk bi par rapport ak yeneen dëkk yi. Kon yooyu nga xam ne dañu véhiculer vidéo yi naan Touba dañoo manifester, dañoo yuux, loolu même bu amoon sax war nañ ko mën a nëbb daal.
Yëkkati na micro bi.
Sagal sëriñ bi, ndax du caagin lépp la ñuy wane, te nekkul ni daal lu waay jot génne ko.
Démb seetaan nga match bi, stade bi, naka nga gisee stade bi ab maître Ablaye Wade?
Non, stade bi moom man sant naa, man stade bi dem naa fa ci inauguration bi. Yaakaar naa la ma fa waxoon ci inauguration bi mi ngi ci réseaux sociaux yi. Déclaration yi ma defoon jëmale ko ci président Macky Sall, yaakaar naa ñëpp dégg nañu. Kon loolu pour ma ci jaaral sax du ko jar. Président moom sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ñaan rek mu gën a àggale maanaam yeneen ci réew mi.
Baye Darou, lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant population Touba bi yëpp, rawatina nag waa 100% Abdou Lahad Ka yi nga xamante ni maanaam par exemple ñoom laa àndal di jàppale monsieur le maire Abdoulaye, président Abdoulaye Loum, président Soxna Mami Mbacké ak coordonnateur Moussa Thioune. Di sant tamit sëti Serigne Touba yi nga xam ne yëpp dañoo nekk ci kuréel googu noonu di jàppale monsieur le maire Abdou Lahad, ndax yaakaar naa sëti Serigne Touba yi nga xam ne seen moom, seen maam moom ñoo moom dëkk bi, suñu jugaatee àndaat ak maire di ko jàppale ci liggéey bi, taxoon ak kuréel di ko jàppale, kon jàpp naa ne kooku liggéeyam lu leer la, liggéeyam lu wóor la. Kon maa ngi sant Mbàkke Mbàkke nekk foofu yëpp ak waa 100% bi yëpp, di sant tamit population Touba bi, di wax daal liggéey bi ñu ngi talal loxo ñëpp, ndaw ñi ñu ñëw jàppale maire bi, soutenir ko, te xam ne maire moom ëppalul kenn ay buntam. Ndaw boo xam ne moom dëkk bi moo la ñor, ñëwal nga ànd ak moom jàppale ko ci liggéey bi. Koo xam nag moom ay santage ak caaxaan ak tappale ak lépp moo la ñor nag, yéen ñaar du la ma def, ndax boo ñëwee man mu ngi la fekk.
Baye Darou, sant nañ la, gërëm nañ la, amoon nañ mbégte ak kontaan ànd ak yow ci émission bi, malgré xat na trop ak situation bii nii am gën a xam ak fi réew mi toll nii, mais wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Xaar beeg yëpp yàggoon na, mais nga jàpp te bàyyi rek, te biñ la ko waxee te yàggut nga accordé ñu ko. Kon sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, di jox rendez-vous gars yi ci beneen émission ci Leral TV, incha Allah.